Defoon nañ ko wane seen piquet bi weex yi daan génn, waa gars yi daan dugg ci koñ yi di fël buntu këru jàmbur di tiire ay bal.
Bagage moo ñu nar a defaral xéwal. Képp ku taxaw ci kanam da lay dindi. Barke Rasulullah, Yàlla nar a wàccee xéwal biir Sénégal ak ñii nga xam ne ñoom ñoo ñu diriger te day nekk suñu xéwal bi kenn duñ ko xañ.
Waaw kay gars yi, nuyu naa leen ci loo leen nekk, maa yeneen ci jàmm. Waaw, gis ngeen lii nii, xamoon leen ko de plus près. Gis ngeen lii, soble bi, gis ngeen ni mu dijjee. Yeneen gis, yeneen gis. Ah, xool leen carotte bi, ay ngandi carotte. Gis ngeen carotte bi, gis ngeen ni ma ko tegee sama loxo bi, gis ngeen, gis ngeen, yeneen gis. Xool leen tomate bi, xoolal tomate bi, tomate fraîche, tomate fraîche la. Gis ngeen ak ñaar yi, yeneen gis. Xool leen kaani salade bi, gis ngeen kaani salade bi, gis ngeen. Xam ngeen lii yëpp ñaata la? 950 francs, 950. Lii yëpp 950 francs. Fan nga ko doon amee? Gars yi, légume turu na nag, macha Allah, légume turu na. Ah ah, yal na Yàlla def jàmm waay, yal na Yàlla yokk waaye. Xool leen lii, xool leen bii carotte. Man dama tiit sax nag lii.
Kenn ay doomeram dëgg ngeen lu ñu daj Aïssata Tall Sall lu fi xew ci la bokk. Kooku nga xam ne suñu toroxtànge ci loxoom la jaar. Kooku ngeen di xëy tey nan ñu waxam dafa am importance ci kaw waxu Amadou Ba.
Patriote yi, xam nga lan la ñu war a def? Man damaa jàpp ni Sénégal dafa am ñoo xam te ne dañu gaaw a fàtte, wala boog dañu feebar, am feebar xe boobu nga xam te ni nit ki day gaaw a fàtte, ñu ko wax Alzheimer. Te ma gis léegi sama benn waay bind ko ci page Facebook yi. Damaa yaakaar nit ñi dañu gaaw a fàtte. Gis nga d'ici ñu dugal loi interprétative bi nga xam te ni Amadou Ba da koy dugal assemblée, laata avant ñu koy commencé voter wala ñu koy dugal, ñun dañoo war a jël benn week-end boo xamante ni dañuy fàttali Sénégalais yi, bien que fàttewuñ ko sax, ñëpp Sénégalais fàttewuñ ko, peut-être soit nit ñi dañuy tayteelu. Dañoo war a inonder Facebook bi, Instagram bi, TikTok bi, YouTube ak image yi nga xamante ni moo xewoon Sénégal. Image yëpp nag, image yu torture yëpp nga xam te dañ ci teg suñu bët, dañ ko war a inonder ci réseaux sociaux yi pour fàttali leen. Su boobaa nañ tëj seen gémmiñ laa yaakaar. Li nga xamante ni oto yi daan génnee bi siège u APR ba France 24 def ci reportage, ba France 24 interviewé ay nervi, bu leen fàtte loolu. France 24 interviewé na ay nervi bi police génnee def déclaration boobu nga xamante ni du dëgg, ba waa France 24 def ci interview taxaw wane ni policiers yi liñ conférence de presse bi ñu def du dëgg, amul. Ak déclaration yi Macky Sall da wax naa li fi amoon doo fi amaat, yooyu yëpp dañ cee war a génnaat publier ko, nit ñi fàttali, ñu fàttali leen li xewoon. Bu ñu fàttee li xewoon, nañu inondé Facebook bi partout ak message ak vidéo yi nga xam te moo daan am ak déclaration waaye APR daan def, ñu génnee ko Sénégal teg seen bët. Na ñoom xalaatuñu woon ni nguur gi na jeex, affaire bi dalee na bett. Loolu mooy liggéey bi ne maanaam balaa ñoo dugal loi interprétative bii nii, lépp loo xam te ñaawteef la bu waa APR defoon rek nañ ko wane. Seen piquet bi weex yi daan génn, waa gars yi daan dugg ci koñ yi di fël buntu këru jàmbur di tiire ay bal, taxaw ni di tiire comme ku nekk ci guerre. Bu ñu fàttee loolu.
Ma ni sama gars yi, photo pro bi lu mu rafet rafet rafet, mais kenn du photographie. Kan moo photo lii? Mën nga, macha Allah, sa liggéey mën nga ko. Damaa kontaan photo bi ma ko gisee, macha Allah. Séeréer yi, ceeb bi wàññeeku na, diwlin bi, soble bi wàññeeku na, dama leen koy wax rek.
Oui, te mais li xale yi naan fuck you moom laa leen wax. Ay doomu arab ngeen ah. Man nag xam naa du ma leen neex, mais parce que neexu leen ma. Loolu leen ma bañ fukk, maa leen gën a bañ 200 laa la wax. Parce que vous faites pas votre métier. Vous le faites pas. Vous nous fatiguez. Vous nous faites chier en fait. Informez-nous. Soit vous dégagez, vous cédez la passage aux autres. Gis ngeen nouvelle génération yi, ils peuvent faire le boulot sans ñu bañ a wax wax ju bari. Enlevez-nous tous ces vieux chameaux de journalistes là qui sont là. Ils ont léché Abdou Diouf, ils ont léché Ablaye Wade, ils ont léché Macky Sall, ils vont continuer de lécher. Faut les dégager devant nous quoi. On en a marre de les voir. Ça fait des années qu'on les voit qu'ils ouvrent leur gueule du matin au soir. On a besoin de changement. On en a marre de vous voir, de vous entendre tous les jours. Dans tous les événements, vous êtes bons. Vous avez votre mot à dire. Vous êtes expert là-dedans. Vous nous prenez pour des imbéciles. Vous nous prenez pour des imbéciles. Bah, continuez. Bande de demeurés, va. Espèce de menteur et de manipulateur que vous êtes. Yalwaankat yi. Man maa leen ko wax. Neexuma leen, yéen it neexu leen ma. Parce que da ngeen a mën a duul. Wax leen dëgg. Da ngeen di fen ba pare toog seen télé. Yéen boo leen fenee, xam nga lu ma gën a neex? Moo tax ma ne da ngeen di jekk micro bi. Yéen a ngeen di duul def ay toj-toj ba pare. Am ñu leen jaar ci suuf wax leen ko. Ngeen doog a toog, non man damaa diplômé, damaa def lii ba di ci jéem a raxas sa bopp.
Te bu heure duul jotee nga taxaw duul sans vergogne. Bu ñu la attaqué nga doog a toog jëlaat encore défendre sa bopp, joxaat sa bopp valeur. Ñu ne loolu passé na, nga xëyaat duulaat encore. Mais yow duulkat nga, si duulkat nga, da ngeen di duul rek. Barke Serigne Bamba, da ngeen di fen rek. Yéen yeewul, déglu leen sax, day merloo nit ñi. Xoolal Sénégalais bi ñu rey Toulouse. Sénégal dañu rey Toulouse. Ana ngeen ñu bëri ñoo xam ne dañ ko cof rek bàyyi, cof cof rek bàyyi. Yeneen Sénégalais ngi dee Maroc, ñu ngi daj ci désert bi, ñeneen ngi dee fële. Da ngeen a mës a dem ci Maroc bi yéen da ngeen a mës a dem frontière Maroc, yóbbu fa caméra, xool Sénégalais yi nekk foofu noonu lan la ñuy dund. Su ko defee gouvernement bi, yéen action yu bëri yéen a ko waroon def, journaliste yi. Gis ngeen ñi nekk Maroc, boo leen demoon foofu noonu yóbbu seen caméra won ko benn yoon ba Sénégalais yëpp gis ko, indigné ci loolu, gouvernement bi léegi mu jëlee leen ci frontière bi andi leen. Mais doon ko def de, seen bureau ngeen di toog, ay doomaraam ngeen, ay duulkat ngeen. Yéen vous aidez pas les Sénégalais, vous les aidez pas. Am na affaire yu bëri yoo xam ne nii yéen a ko waroon a feeñal pour Sénégalais jublu ci liggéey liggéey bi, wala bu baaxulee ñu defar ko. Yéen a ko war a feeñal parce que les journalistes de l'Europe, ils font ça. Ñoom dañuy xool lu feeñul ñu feeñal ko, ñu jublu ci loolu. Yéen doole ay nit, yéen doole ñu woon dara, doole ñu xeexal ci dara, doole dem kaasuñu ci dara, lu dul toog ci plateau di duul rek di fen, di wax rek di duul di fen. Sénégal yëpp mën a wax. Billahi wallahi wa tallahi, yéen da ngeen a néew xam-xam. Billahi, ku ci jox sa bopp, ku ci jox sa bopp importance, yemal Sénégal, ndax boo fa génnee tu seras humilié. Seen ngandul yooyu na yem seen plateau yi ak biir Sénégal. Dama leen koy ñaan rek, ku ci bëgg a xam ndax ponkal nga, génnal ci biti nga dem ci yeneen journaliste nga yër sa lamb, da nga koy tëj doo wax, parce que nettali ngeen tàmm, ñee dañuy joxe information, c'est pas la même chose. Je sais de quoi je vous parle. Génn leen, dafa yomb de toog seen plateau yi, moom seen télé yi, tim seen micro yi, wax lu leen neex, tagg seen bopp ba Yàlla may leen jàmm. Gis nga nit ñi tam bu ñu amoon occasion yor micro yor, dañuy toog tagg seen bopp comme yéen ni ngeen koy defee. Yow ñëpp mën nañ ko. Da ngeen di wax ay toj toj, ñu wax leen ko, ngeen xëy suba ragg seen bopp quoi, parce que yéen micro bi ngeen jekku. Moo tax ma ne vous êtes un danger pour le Sénégal. Cheikh Omar Diagne, ferme ta gueule. Yow da nga war a tëj sa làmmiñ. Cheikh Omar Diagne, boo amoon, yow boo amoon xam-xam duñ la dàq. Cheikh Diagne, Omar Diagne, boo xamoon dara duñ la dàq. Cheikh Omar Diagne, yow li nga fi wax yëpp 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 ay musiba kese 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 la, kese kese. Man Mbodj laa sant, Mbodj laa sant, yow Diagne nga sant. Yaa ñuy nettal suñu histoire ba naan 1800 kii li amoon amul, dañ doon reyante ñoom seen biir 1800. Yow yaa ngi fi woon. Waaw, dama leen di laaj rek ngir Yàlla war rasul, ndax 1800 et quelque Cheikh Omar Diagne mi ngi fa. Mais Cheikh Omar Diagne dafa dem liir li ma leen wax, daf koo liir, du nu mu fekkee ngeen ne dëgg la. Ah boy, man da boy boy, nee na moom dafa dem liir quoi. Ba mu liiree, gars yi ñoo reyante ñoom seen biir, ñoom mos ñoo gis tuerie bi mel noonu. D'accord, loolu yëpp ba nga ñu, mais tuerie bi lan moo ko andi? Tu rentres pas dans les détails. Pourquoi ngeen di wax waxu en gros quoi en fait? Mais il y a des trucs, quand tu le dis, c'est important, faut rentrer dans les détails. Nii non, ñu ngi doon reyante seen biir, ba ñu reyante seen biir, tuerie boobu kenn mësul gis, kenn mësul gis genre assassinat bu mel noonu. Qu'est-ce qui se passe pour qu'il y ait des assassinats? Tu rentres pas sur ces détails-là, tu peux pas rentrer sur les détails là, mais tu peux nous dire que loolu du dëgg, ay reyante la woon. Eh, fuck you Cheikh Omar Diagne, ferme ta gueule. Gis nga yow, billahi wallahi, buñ la muselewul bés, buñ la muselewul, xam nga luy muselé mooy affaire yooyu ñuy def ci gémmiñu xaj ndax moo bañ a matte. Gis nga buñ la muselewul di nga taal Sénégal yow. Billahi buñ la muselewul di nga taal Sénégal. Foo dugg ñu dàq la, loo wax musiba la. Man foo toog dama naan auzu billahi mina Cheikh Omar Diagne rajim. Non, yow xaw ma ku la jox importance. Billahi mi ngi lay rey. Xaw ma ku la tuddee professeur, waaye il t'amène directement à la suicide. Yow xaw ma yow xaw ma nit nga, xaw ma lan nga, te doo bàyyi. Ah yow yaa Omar Xrum Xax, yéen a bokk religion, yéen a bokk lépp, yéen ñooñu yéen a bokk kër, yéen ay ñoom xarim Xrum Xax, ñoom Cheikh Omar Diagne, dafa am lu ñuy xeex loo xam ne bugguñu koo wax. Yéen da ngeen a komplu, yéen dafa am ñoo xam ne nii danoo far, mais xam nañ ne xale yi Pastef fii fu ñu toll nii kenn du jàll, ñooy layam layamee. Dama ne Abdou Karim Xrum Xax Cheikh Omar Diagne ak su ma jëloon sama temps naa leen lim. Am na ñu lu ñuy laam-laame te waxuñu ko. Ñoom ñoo far, ñooñu noonu ñoo bokk benn groupe. Barke Serigne Bamba, ils se protègent mutuellement. Ay Abdou Karim Xrum Xax ak ay Cheikh Omar Diagne ak keneen, am na ñeneen ak ñeneen ñu ma fàtte. Ñu ngi ci biir di surfer, ñoom ñoo ànd. Am na lu ñu bëgg. Ñii occasion la ñuy xaar Sonko def benn faay rek ñu ubbi seen parti. Cheikh Omar Diagne président la lay woote après. Yéen xamu leen kii fan la jëm. Waaye yow de fii ak maa ngi dund, yow nga nekk ma nekk fii ci suuf, yow Cheikh Omar Diagne, barke Serigne Bamba, sa tun doo ko teg pale. Lii man maa la ko wax parce que t'es un danger pour le Sénégal, t'es très dangereux. Man saa yoo waxee damay tiit. T'es très dangereux. Yow seetlu nit ñi rek nga fi nekkee, seetlu di joxoñ nit ñi, di désigner nit ñi. Formation télé kii jàkk ji def ma am formation. Boo demee signe bi fii nii, boo demee lii, non ñii du ñu ay jullit, non ñii ñooy ay jullit. Mais ci fa loolu moo tax ñu naan le professeur. Mais yéen a ngi rey doomu jàmbur bi, yéen a ngi koy rey. Xam nga nuy professeur, yéen a ngi koy rey. 1800 ña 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 waa Talaatay Ndeer dañ doon rey seen biir 1800, ndax da nga koo fekkee woon. Waaye yow da nga koo liir, ñun ñu mën a liir comme yow. Ba pare nga ne dañ doon reyante, mais lu tax ñuy reyante cause boobu waxoo ñu ko. Du da ngaa xam histoire bi, il faut aller jusqu'au bout, tu nous donnes des détails. Gis nga bés boo ñu bàyyiwul yow naan ay faux Talaatay Nder rek, ay kii Talaatay Nder Jaañ nga sant. Ba tubaab bi di ñëw fii Sénégal, am na nu muy demee. Yow sa baay laa la wala sa maam bokkoon na ci contremaître yi. Am na nu muy demee, yow sa maam yow contremaître la woon, moo doon jàpp même moromu nit ñu la mi leen jaay. On sait pas qui est qui, ah, on sait pas qui est qui. Yow sa maam kenn xamul la la doon def. Il se peut que c'était un contremaître. Ñun nag ñun dañoo mës a xeex tubaab bi. Man Mbodj laa sant. Jaam nanguwuñu ko. Fulla ak fayda la ñuy doxee ak jom. Neexuñu deret nag, neexuñu deret nag, loolu xam nañ ko, mais dañoo dëggu. Talaatay Nder foo ko dégg Sénégal fu dul Waalo ak nu mu mënta demee ak histoire bi noo ko nettalee, dañ doon bañ moo am importance. Keneen kenn bañ, sa waa kër dañoo bañ, seen di jaañ dañoo bañ. Nga yow demal nettali yow di neen seen waa kër ak seen famille. Yow di nga sant Diagne, bàyyi sa histoire ak sa famille. Man ma sant Mbodj, nga ñëw di ma nettali sama histoire. Banaa ma sama waa, banaa ma sama maam yi dañoo nekkoon seen biir doon reyante, tuerie moo fa nekkoon ak famille. Yaa mën a duul waaye fokk yu waay, waaye yaa mën a fen waaye Omar Diagne, waaye sama waa ji mën ngaa duul. Waaye Omar Diagne mënoo bàyyi fen xanaa. Waaye yéen daal nii rek, yéen daal balaa seen xol sedd ngeen woo duulkat yi teg leen ci plateau yi ñuy fen rek. Yéen daal nii rek. Allahu akbar. Ay Sénégal, Sénégal doo leen dem. Billahi wallahi, journaliste yi ñoo toog seen xel ak seen pensée moo tax doo leen dem. Ñooy xëy di leen jox, di leen wax ay nettali, nettali. Il vous informe pas, ay nettali rek lañ leen wax. Bi amuñu diplôme, jànguñu, amul kenn ku ci yor vrai diplôme journaliste. Ñi ko ci yor ñu bëri formation lañ def. Xam nga formation lañ def. Ku jóg nekk chroniqueur, koo xamul woon suba gannaaw suba dañ koy jox micro mu wax benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, ñu ne ah, c'est le chroniqueur de l'année. On dirait que ci benn salle de théâtre lañ nekk di monter ay pièces de théâtre du matin au soir. On dirait, ah, on dirait qu'on joue en fait. Ay nit ñoo ñëw di ñu jaay nit, jarul ngeen ñu koy jaay. Xoolal ku nekk li nga liggéey looloo lay jaay, mais du làmmiñ, du jëmm, du wax. Li nga liggéey moo lay jaay. Ñun foofu lañ toll. Faire semblant yi moo bari Sénégal. Patron patron lu sol ay verre, ah, def ay sikkim, bàyyi sa loos, bàyyi sa kii, di patron patron, te barki Sëriñ Fallu Mbàkke amuñu, mënuñu seen bopp dara. Jaay tar rek lañ fa nekk, dañ fa bari. Di la gëm na ay patron. Da ngay gis sax nit ku ñuy woowee président wala koo xam ne ni ñu ngi koy woowee lan, monsieur le maire, mu dëkk ci benn koñ, du maire kat, mais ñu ngi koy jay ay le président ak le maire, mu ne fa naan woy ñaa ñaa na. Ah, vous me faites rire quoi. Le métier, il y a que du théâtre au Sénégal quoi, que du théâtre. Le temps que les autres ils sont sérieux dans leur vie, Nous, on fait du théâtre du matin au soir. Lii moo ñu tardeel. Billaahi, li kenn dàqu ñoo liggéey ci kër àdduna, kenn dàqu ñoo liggéey, mais ay boromi xam-xam lañ yorul. Ñi nga xam ne dañuy wax seen wax di ñuy gindi, di ñuy teg ci yoon, qui nous rend encore plus sage et plus honnête. Genre nit yooyu ñoo manqué. Ay ñoom maam Abdou Aziz Sy Dabakh, ay ñoom Baye Lahan Mbacké, ñoom Sëñ Saliou, ñooñu ñoo manqué léegi. Parce que ñooñu ñoo doon wax ak nit ñi, seen wax di dugg ci xolu nit ñi, surtout sama maam Abdou Aziz Sy Dabakh Malick, yàlla na Yàlla yokk leeram. Barki maam Serap Fall, góor gi maa ko bëgg. Maam Abdou Aziz, barki Serigne Saliou Mbacké, dama ko bëgg sama biir xol. Paa boobu fu may toll ma koy ñaan. Maam Abdou Aziz Sy, yàlla yokk leeram. Lu mu génne dëgg la, wallahi alazim. Ñooñu manqué biir Sénégal, ñooñu ñoo dem. Léegi leen Yàlla nattoo na mooy journaliste yi. Nit ñooñu bu ñu fa jógee ba léegi le Sénégal partir en cacahuète. Léegi ay duulkat ak ay fenkat, ay genre professeur ak ay genre machin ñoo fi nekk. Jàpp Sénégal yi di fooy seen moyen rek du matin au soir. Sunu mag ñu baax ñëpp dem nañ, ñëpp dem nañ. Ay Abdou Aziz Sy, bàyyi laxaat sama turandoo bi sëñ Saliou, mooy gëm leen Yàlla, topp leen Yàlla, tey jàng alxuraan, nekk ci liggéey bi, tey sa Sëriñ Tuubaa, ndeysaan, allahu akbar. Waaye tey ñun ñëpp ñu baax ñun ñëpp dem nañ. Xam ngeen ñan ngeen am? Genre Cheikh Omar Diagne, sant Diagne ba pare ñoo naan non ñaari talaatay ndeer moo ama. Waaye gars yi bi ñaani wax ñoom kii bokk ñu ah ba pare ne première talaatay ndeer 1800 et ouais, mel na 1800 yow dala fay fekkoon ba nga toog en l'aise di xool luy dëgg ak lu dul dëgg. C'est léegi yow yàq nga may ni ñu bari. Cheikh Omar Diagne, ñu bari yàq nga seen xel ndax sa duul yi. Ñu bari yàq nga seen xel ndax sa duul yi. Léegi képp koo xam ne ni waalo waalo dafa taxaw ne talaatay ndeer ñoo xeex, te da ngay taxaw ne leen non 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 non, Cheikh Omar Diagne nee na xeexu leen, yéen da ngeen doon reyante seen biir. Andi nga problème, yaa ngi commencé andi problème. Sama tëjël sa làmmiñ bi, Cheikh Omar Diagne, tëjël sa làmmiñ bi te un poison. Dama ne boo baaxoon des ci wetu Diomaye ak Sonko. Dama ne boo baaxoon laa wax, boo mënoon a wax di nga des ci gouvernement bi, yow la njëkk a dàq. C'est pas un signe ça? Est-ce que loolu c'est pas un signe? Yéen doon yéen faut le comprendre rek. Yéen ñii toog laa di déglu Cheikh Omar Diagne, dama xamul yéen lan ngeen di wut. Wax leen ñu ko, boo leen ko waxee xëy na ñu wax leen dëgg. Kii ngeen gëm, kii nga xam ne boolu ceeb sax moo ko sut, boolu ceeb yi ñuy añee moo ko sut, lu ndaw la. Boolu ceebu gàlle yi sax, bool yi ñuy añee ñoo ko sut, lu ndaw la. Foo fekk ku tuuti, làmmiñ bi mooy toll nii parce que kenn du ko gis, bu taxawee kenn du ko gis. Lu tuuti foo ko fekk làmmiñ ba ca kaw lay ne. Ngeen baal ma, ku wax mu ne da koo yeb, da koo bëgg a kii parce que daa tuuti. Tàng xol, bëri solo, bëri wax, bëri capax-capax. Lu mu def loo boo ko waxee dara mu ne noonu danga maa xeeb. Li may wax ni xool leen, seetlu leen bu baax li ma leen wax lan la. Ngeen baal ma nag de, istig ma kenn. Foo fekk lu ndaw wax ko dara nga xool, non yow da nga maa yeb, non da nga maa bëgg kii, damaa xeeb. Parce que kenn bu ñëpp taxawee duñ ko gis, bu ñëpp taxawee duñ ko gis. Léegi il faut que mu ubbi làmmiñ bi pour ñu gis ko. Loolu moo dal ñoom Cheikh Omar Diagne yi. Ngay toog di duul 1800 mel na ko fekkee. Xam nga yow da ngaa dee, da ngaa juddu woon fekkee jamono, deewaat ñëwaat accord accompagner ñu. Xam nga yow yaay yonante Yàlla dee dekki. Mën ngaa duulan mën ngaa duulan, mën ngaa fenaa yow. Bàyyi fenaa Cheikh Omar Diagne, bàyyi duul. Dama ne lat laa tudd Kayre Mbodj Waalo bu mag. Dama ne nga bàyyi duul, bàyyil fen, bàyyil fen di duul, bàyyil wër ci plateau yi di duul. Li moo tax yéen rajo yi télé yi kenn du leen respecté. Ku leen respecté tey suba mu saaga seen ndey. Dama leen ne ñaan Walfadjri commencé ngeen am ay journalistes yoo xam ne ni ils font du n'importe quoi là-bas, ils invitent n'importe qui, te kenn xamewu leen woon loolu avant. Yéen ngi bëgg a ñàkk a fayda ndax seen yenn genre entre guillemets journaliste wala ay chroniqueurs yu fa nekk. Ngeen bàyyi seen plateau di dem seen yoon. Yéen ponkal yi boo leen fa toogee ful la ngeen di wax, ñu déglu leen. Yéen directeurs yi saa yi leen dajaloo seen émission moom du ma ko raté mukk. Waaye gis nga boo leen fa jógee keneen ko leen jox plateau du ma koy coupé parce que xam naa du ma fa jëlee njariñ.
Loolu dama bëgg ngeen bàyyi ci xel. Yéenay rajo ak télé bi ñu dese, yéen Walfadjri, à part RTS laa la wax, rajo mag bi yéen a ñu dese. Parce que démb ba ngeen amee lu leen naqar, dañoo ànd ak yéen, xeex ak yéen. Ñun xam nañ lu tax bëgguñu ngeen tëj wala ngeen am problème, parce que ay nitu dëgg ngeen. Mais yéen a ngi commencé di sàggan. Yéen les patrons de presse de Walfadjri, yéen a ngi commencé sàggan. Yéen a nga bàyyi seen plateau yi ay nit ñoo xam ne nii dañuy wàññi seen vue, wàññi seen amour ci yéen. Kooku dama leen ko wax ngeen dégg ko. Xool leen ñi ngeen di bàyyi ci plateau yi boo leen fa nekkul, parce que yéen boo leen fa toggee dëgg gu mat sëkk ngeen di wax bu Sénégalais yi mën a jariñu. Mais su fekkee ne derrière da ngeen ñu bàyyi ak ay cuune, ça n'a pas de sens. Xool leen ñi ngeen di jox seen plateau yi ñu koy diriger, qu'ils ont des questions pertinentes, qu'ils invitent les hommes qu'il faut à la place qu'il faut pour qu'on puisse avoir des informations des vrais, mais pas ay nettali. On n'a pas besoin qu'on nous mette Cheikh Omar Diagne du matin au soir qui nous parle des conneries. On n'en a pas besoin. Là, on est sous l'ère de construction. On doit avancer. Fa lañ toll. Xoolaat leen li ngeen def bu baax. Ngir Yàlla war a suul yi, dama leen koy ñaan rek. Sénégal ñun ñëpp a ko bokk. Lu waaye am lu la metti, boo fa nekkul, jëlal sa portable nga ubbi sa compte, wax li nga xam ne yow moom nga xalaat. Ngeen baal ma gars yi, du ma jël live. Billaahi, ñi abonné ci man ñëpp xam nañ du ma jël live. Ngeen baal ma nag.
Le défi est là. Dama bëgg a xam ndax photo Ousmane Sonko bi, yéen patriotes yi, mën na am 50 000 likes en espace de 24 heures. Acca, c'est parti, ma xool gars yi ndax mën ngeen ko.
Ayez le courage de dire ce que vous pensez. Ayez le courage, bu leen ci bañ ku leen ci jéppi. Xanaa gisu leen yonent bi, du ñëpp ci yonent bi la ñu roy. Yonent bi bu may wootee lislaam da ci amoon complexe. Ah, yonent bi laa la wax nii, mais dafa xeex. Monde adduna bi lépp bataille la. Ça qui l'a pas compris n'a rien compris. Looy def boo ko ragalee doo ko def. Ni naan ragal du jam guy, mais bàyyi loo bëgg def def ko. Pourquoi chaque jour loo bëgg a def nga ne non, ni ñaa ngi may xool, ni ñaa ngi may déglu? Loolu mooy complexe. Dites ce que vous pensez, parce que ñoo bokk. Bu leen bàyyi ay nit di wax rek, yéen ngeen am loo leen war a wax ba pare ne pat. Wax leen ko, bu leen bañ ku leen jéppi. Yonent bi laa la wax nii, mi ñu topp di julli ci moom, ba mu wootee lislaam dafa am ñu jël arme dama xeex ak moom. Bu leen ragal wax li ngeen su fekkee ne da ngeen a bëgg a wax di xaar ñëpp d'accord ak yéen, loolu mënta ne ci àdduna. Doo leen mës a live. Dama bëgg ngeen déglu ma da baax la. Dama ne su fekkee da ngeen ne yaakaar ne loolu leen wax nit ñi ne leen déedéet wala nit ñi contre leen, doo leen mës a live. Man maa newul ci loolu. Bañ naa ko, dama ne ku ma bëgg nga déglu ma, ku ma bëggul nga dem ci ne. Est-ce que damaa forcer kenn mu déglu ma? Kenn non, parce que je sais que man na la yonent bi nga xam ne mooy sama référence, ba mu wootee l'islam dañ doo xeex. Kon man miy toog fii di wax Baye Fall, man il faut am ñu ma contre, mais maa newul ci loolu. Oh, ça a volé mon sac, il y a trop de vent. Léegi looy def rek, def ko ngir Yàlla tax. Boo mënee wax dëgg, taale sa internet nga wax ko. Bul xool ku la ci jéppi, bul xool ku la ci ciipatu ak ku la ci caapate ak ku la ci ciipatu, parce que ñi lay ciipatu yëpp, ku la ci tim lu ciipatu. C'est loolu ma la wax. Da ngay nekk ci internet di wax, am ñu la xam, bañ a feeñ, dem changer tur, dem changer leen, bëgg laa wax yenn wax xam ne buñ la tiimee ñoom duñ la ko sañ a wax. Nañu changer tur, wax leen lu leen neex, mais buñ la gisee suba wala boog barki Allah ji Fallu Mbàkke, man maa la ko wax. Nit di toog di wax nii rek nga jéppi ko te deful la dara, parce que da nga koo xam kii kërëb kërëb bu la neexul jàll ci.
Photo Ousmane Sonko bi frappé na ma.
Ba mu fi toog ba léegi laaju ma kër, laaju ma dara, wutuma fi xaalis, wutuma fi ñaari dërëm. Nay leer fii, ku ma fi kër sa xol dafa sedd, moo tax nga kër ma. Ku ma kër, yal na la Yàlla bàyyi ak sa xol mu set wecc ba ilaa yu mi diini nga doon waa yow nitu àjjana dëgg.
Réew moo xam ne yéen ñëpp mun jub leen rek gañe. Ngeen ne dee du ngeen jub. Nga ne xulil.
Ko gox.
Xulil dëngal.
Seet.
Dëngal rek.
Dëngal seet.
Maa ngi lay ñaan, ah, sa mbokku journaliste yi, damaa bëgg su fekkee ne dañoo yaakaar ne seen noonu la, nañ ko jàppe noonu, amul problème. Kenn mënu maa tere wax lu ma xalaat, kenn mënu maa tere wax lu ma xalaat. Y a des bons journalistes, mais dañ leen a nëbb jant bi. Ñi rëy làmmiñ ñi rek ñoo nekk ci plateau yi di wax suba ak ngoon.
Di ñu emmerder. Bàyyi leen nouvelle génération bi ñu génn jox nit ñi information. Yéen ngeen fay yàgg. Am na ngeen ñëpp, waayaan ngeen ñëpp, ñaan ngeen ñëpp. Les vieux journalistes là, dégagez et laissez la place à la jeunesse. Comme ni ñuy def Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Il est temps que vous dégagez, vous laissez la jeunesse continuer. C'est avec eux qu'on va avoir des informations, mais pas avec ces vieux chameaux là, ces vieux lèche-cul là. Ça, non, non, du jàll. Nga baal ma, message boobu netal, jotal leen ko ngir Yàlla war a suul yi. Maa la koy ñaan rek. Ouzin Journal, waaw, ba tey.